Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax. Vidéo tey bi nag courrier AdSense la, comme ni ngeen ko xamee. Am ay quelques courriers yu fi ñëw, ñu waroon ci def vidéo démb, mais temps manqué woon, moo tax ñu def ci vidéo tey. Ñi nga am seen courrier ñëw nañ, bu ko defee après ñu contacter leen, wala buñ ko déggee te contacter guñ leen, ñu contacter ñu pour mën a valider seen ay AdSense. Waaye balaa ñu ñëw pour wax ñi seen courrier ñëw, ñu wax tuuti ci retard paiement yi nga xam ne am na si weer bi passé. Am na ñoo xam ne le 21 bi jotuñu seen paiement, ba fii may wax ak ñoom seen paiement AdSense jotaguñ ko. Mu nekk ay jafe-jafe technique yu am si diggante AdSense ak compte banque yi, ak mën naa ni sax ak banque yi si boppam. Ñi ci gën a ëpp jafe-jafe nag mooy ñi nekk, xam naa, CBAO, ñoom la gën a laal quoi, parce que ñi nekk UBA am na benn benn ñoom peut-être jotaguñu, mais majorité moom jot nañ seen ay paiement. Mais ñi nekk CBAO daal la gën a laal. Mais nag ku ci jotagul sa paiement, toujours mën nga patienter, parce que comme problème bu laal ñu bari la, kon problème technique lay war a nekk, voilà, nekkul problème kenn kese. Ñu bari ñu xamee ko noonu, voilà. Am na ñoo xam dañuy jafe-jafe, dañuy am ay jaaxle, defe ne si ñoom la concerné, fekk problème la woon diggante AdSense la ak banque yi. Waaw, li gën nag mooy bañ a modifier sa information bancaire ci biir problème, su loolu day yokk problème des fois. Voilà, contacter AdSense, dugg ci biir AdSense. Boo duggee ci biir AdSense, am na benn point d'interrogation bu nekk à droite ci kaw, nga cliquer ko, aide la. Bu la yóbbu aide bi, di nga fa nga wàcc ci suufu kii fenêtre bi généré wu ci suufu suuf, contact bi dana nekk foofu, nga cliquer. Après nga bind leen message, war leen ni sa paiement dafa am retard. Ñoom dinañ la tontu, xool ba xam si seen niveau la dafa tag ci diggante bi ou bien dafa dugg ci compte banque bi. Banque yi sa booba demee CBAO, ñoom ñi ma contacté ne dem nañ fa, gis bëri dañ fa dem, ñu leen gis ñu paiement bi, dañ leen envoyé code SWIFT yeeg yooyu. Te loolu AdSense ñoo la koy mën a envoyé, parce que information duñ ko communiquer te nekkul da nga leen ko laaj. AdSense bu ñu xoolee ñu bëri, xam naa am nañ même problème bi, ñoom dinañ si jël ay mesures. De toute façon moom paiement bi ñaar muy mën am: day dugg ci compte banque bi wala mu retourné ñëw AdSense. Waaw, mais du tax ci diggante bi, procédure rek lay topp. Voilà, pour ñi nga xam ne daal am nañ ay retard, waa ñu bañ ci jaar, xam ne loolu la. Léegi bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy courrier AdSense yi, waa courrier Abdou Bakar Ndiaye, courrier am ñëw na. Ki nga xam ne mooy Mouhamed Nia tamit courrier am ñëw na, ak Fallou Dia, Fallou Dia tam courrier am ñëw na, ak Fallou Faye moom tam courrier am ñëw na, ak ki nga xaaral ma xool, Fallou Dia ak Fallou Faye, voilà, ak Cheikh Moustapha Silla moom tam courrier am ñëw na, ak Maguette Diop moom tam courrier am ñëw na, ak Michel Ngor Diouf moom tam courrier am ñëw na, Mansour Al Amin 24 daa mel ñëwoon na bi passé, moom daa répété, waaw, dafa demoon renvoi, ak Thierno Madiouba moom tam courrier am ñëw na, ak Mor Thiaw courrier am ñëw na, Abdoulaye Tine tamit courrier am ñëw na, ak bu mujj bi muy Makhtar Kouta moom tam courrier am ñëw na. Courrier yi ñoo fi ñëw, xam naa après buñ si kanam tuuti buñ livré dinañ ko teg seen borom. Mais ku seetaan vidéo bi dégg tamit sa tur si courrier AdSense yi te contacté gu ma la, nga envoyé ma message WhatsApp, comme ça mun la faciliter nga jot sa courrier pour mën a valider sa AdSense. Loolu mooy courrier yi nga xam ne ñëwoon na fi. Di leen jox rendez-vous ba beneen vidéo, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.